Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi ak Serigne Cheikh Abdoul Latif Mbacké, di xalifa Serigne Abdou Latif moom Serigne Mamor Diarra. Waaye suñu gisee teewaayam fii, kenn ku nekk xam na ne jëwriñu Cheikh Mouhamadul Mountakha la, di ab taalibeem, doon koo xam ne it mi ngi ci wetam saa su nekk di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye su teewee fii ci gàmmu gi ñuy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigalul sëriñ bi moo koy def, ànd ko ak daayira Rawdu Rayaahiin. Kenn ku nekk xam moom it ni mu doxe suñu diggante ak sëriñ bi ci wàllu liggéey yi ñu def yépp ci fànn gu nekk. Te loola it lu yàgg la, lu sax la it. Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam te gën koo may kattan te ñu ànd ko lu yàgg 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 ci ginnaaw sëriñ bi. Kon nag teew na fi. Su fi teewee nag, mën nañu wax ne jëmmi Cheikh Ahmadou Mountakha yi teew na, ndax ndawam la ci lépp ci fànn gu nekk. Kon moom la ñuy jox kaddu gi, mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne dana ko seere ci guddi gi ak ni mu gisee taxawaay bi fii ak it kaddu yi fàttaliku. Kon ñu Serigne Cheikh, bisimilah.
Bisimilah rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, li nga wax dégg nañ ci lool, sant la ci, sant ci lool itam, ndax kàddu yu wér la, yu dëggu la. Sun boroom moo nu taw feexale nu war a ànd liggéey sëriñ bi, nu Yàlla boole ak bokk ba noppi taw feexale nu ànd liggéey sëriñ bi, liggéey sëriñ Tuubaa bi ci wet yëpp. Ña liggéey sëriñ Tuubaa bi nag mooy lépp lu ñuy def, sunu yëngoo sunu dal lépp sëriñ Tuubaa ko moom, sëriñ Tuubaa lañ koy yëngul. Bu ma ne bu may wax itam noonu laay wax, ndax ni ñu ko waxee, daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne dañu ànd ak daayira Rawdu Rayaahiin, sëñ bi di leen taxawaloo gàmmu gi, danoo bokk lépp. Banu Yàlla boole bokk ba noppi, danoo boole daara. Boole daara mooy lan? Danoo boole bëgg, boole nu doxin, ànd nu ànd ngir ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ah, daayira bi nag ñu am tawfeex yi ñu jagleel leen ñu liggéey ci jumaa ji ak li ko wër, mu jógee ci ndigalu Cheikh Saliou. Loolu muy cër bu rëy, bu rafet, bu mat a sant Yàlla. Nekk noona daayira Rawdu Rayaahiin bi jëm ci wàllu xam-xam ak diine, bari na ci loo xam ne dañ leen koy taxawuloo, xawaat seen jëw ni yee di sëñ Ahmad Badawi ak ñu ne demee. Ba loolu amee nag, gàmm gi ci bis yi nga xam ne wala mooy mën nañoo wax ci gàttal ne mooy bis bi Serigne Touba gënoon a fonk, ndax li tax Serigne Touba yonent bi la def muy léppam, ne ko sëñ Mountakha di jàngalee rek, mës a génn diggante boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi, ci la Serigne Touba nekkoon. Ku ne xam ak bëggam yonent bi, ku ne xam ak jeexam ci yonent bi, ku ne xam ne dara yitteelu ko lu dul jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoroon Serigne Touba. Noonu ko ñi ko xam di waxee, Serigne Bassirou bind ko muy weeru koor ak bisub gàmmu. Ñor gum ko ñoroon Serigne Touba ci ay yëngoom, ci léppam. Bu ñëwee ñu gis ne wenn waxtu mës sa nen, mës sa taxaw ci menn mbir, waaye yooyu bu ñu egsee yëngu yam doon def ak jaamu Yàlla yaag bernde yaag yëngu yëpp, day mel ne bu ñooyu ñëwee lu ca mën a yokk dana ko jéem a yokk, muy weeru koor ak bisu gàmmu. Bisu gàmmu nag, li ci sëñ Tuubaa wax lépp, boo demee ci xasida ak jës bu ak yu demee noona, lam cee wax ci màggu guddi gi ak ci lu rafet, boroom xam-xam yi danañ ko wax, lañ cee wax dana doy sëkk, waaye lam cee wax kenn mënu koo jeexal. Moom sëñ Tuubaa it boo waxaatee ne ah yeetu mawlidi nabi min asasi, ba mu ko tàmbalee yàgg na lool, te booba jëf yi wéet na, sore na, métti na. Bu ñëwee nag ba egsi fii nag, fii jamono toll ak moom, lépp nag di gën a fes ne àdduna si nu nekk, ku ko gisee ak ku gisewul noonu ci am sunu boroom dénk na ko Serigne Touba, te Serigne Touba moo ko jaamu Yàlla ba Yàlla doy ko ci, ba mu doy ci sunu borom, sunu borom dénk ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko jëwriñam, kenn nattab letu ko. Kon jamono jii lépp lu Serigne Touba doon defal yonent bi, Ñi ko fi nekkal dañoo war di gën a dundal loola, di ko gën a yàkkali, di ko gën a rafetal, ba àdduna sépp di gën a xam diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu amee, dundalu guddi gi nag di ñor ñi ko fi nekkal ñëpp. Ku ko fi mas a nekkal, dundal guddi gi ñor na lool. Benn Cheikh Saliou soppate soppet yu baree baree bari ba dénk daayira Moukhaddamatoul Khidma jumaa ji ak li ci aju, déggal leen ñu defi juma, ñu defi gàmmoo. Sëriñ Saliou doon soññee gàmmo gi, waxtu wi soññee Magalu Tuuba ci lay soññee wàlle gàmmo, ngir ñu di ko gën a fonk, di ko gën a dundal. Dëkk bi itam daayira yu mag yëpp, daayira bu nekk moo am fa mu la jox ne la defa gàmmoo, bu gàmmoo ko ñëwee mu di la ci jàppale. Noonu nag ci la Seex Muntaxa mi fi nekk jiite jooje la ci am, la am ci guddi gi, am ko ci dëkk bi, am ko ci liggéey bi sëriñ bi. Lépp lu ci ñu baax ñi doon def, ñi ko jiitu, Sëriñ Tuubaa ma ngay jéem di ko yokk. Teraanga yi ñu daan yónnee ci kër diine yëpp yónnee na ko. Teraanga yi ñu yónnee ci kër yu mag ci dëkk bi yëpp yónnee na ko. Teraanga yi ñu yónnee ci barab yi nga xam ne ay daayira yu mag ñoo fay gàmmo yëpp yónnee na fa teraanga ya. Door a ñëw nag ci kër Sëriñ Tuubaa gii, ànd koog ñii mu dénk liggéey jumaa ji, muy Moukhaddamatoul Khidma, Hizbut Tarqiyyah, Sëriñ Amsatu, ñëpp ngir ñu ànd dundal guddi gi. Kon nag bu loolu amee, Hizbut Tarqiyyah, daayira Moukhaddamatoul Khidma bii ànd ak Rawdu Rayaahiin bii, ñu di ko dundale fii ci wetu Sëriñ Tuubaa, te di ko dundale na ko Sëriñ Tuubaa daan dundale, ci dundin wu rafet, bu pasteef, bu yaatu, moo xam ne ñi ko seq ñëpp loolu mooy seen yitte. Bu jubee guddeeg bëccëg ñi ngi ci nas bi ak waaj bi. Bu jant bi soo ñu tàmbali gàmmu gi. Fi mu ne borom xam-xam yi ñi ngi waxtaan ci gàmmu ak mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu weesoo ñu àgg ci njàng mi, nañuy defee kuréel yi ak sëñ Ahmadou Badawi, ñoom nañuy defee barsan jiw bi, loolu lépp ngir dundal guddi gi, dëppale ko na ko Sëriñ Tuubaa bëgg woon. Kon bu ñëwee fii nag, te lépp loo xam ne Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi koy def, maa ngi ñoom noo koy ànd. Sëñ Abdou Lahad junj na ko léegi. May seen ndaw ci sëriñ bi, doon ndawal sëriñ bi ci ñoom. Sëriñ bi lépp lu muy def jëm ci ñoom, yónni ma ko ci ñoom. Ñoom itam lépp lu ñuy wax sëriñ bi doy ma doy leen, jot leen ko sëriñ bi. Kon buñ ko dee liggéey ba liggéey bi toll fii, war na maa mën a ñëw seere taxawaay bu rafet bi ak doxin bu rafet bi ak doxin bu matale bi. Te noonu lañ koy seereele sëriñ Seex Muntaxa, incha Allah. Barkeelu si rek moo ñu fi andi woon, ndax liggéey bi ñuy liggéey ci biir kër gi àggut te ña ngi ma fay soññ. Waaye dinaa ñëw fii nag jot li samay kàddu ba ñu xam ne jéem nañ teewal fi sëriñ Muntaxa, doon fi ay bëtam, doon fi aw làmmiñam ci ak cant ci lan fa ma ca mën a yem, doonte mënuma àgg fa ma war a àgg fépp, di xam le ne yéene ja, yéene mooy lu mu daan def lu nekk, bu ko mënta yokk du ko wàññi, lu mu ca man nag dana ko def. Waaye bu demee ba mënta teew fii jataay bi, kon nu teewal ko fi, wax ko nam demee, te xam ne xolam a ngi fi, basiiraam mi ngi fi, ni mu koy waxee rek, gisub xol moo gën a sori te mooy basiira. Wóor nañu ne mi ngi xam li fiy xew, mi ngi gis li fiy xew, mi ngi koy bégee. Kon mbégam to mbégteem moom rek laay jottaliwaat man itam ñi ngi fiy liggéeyloo, mooy daayira Moukhaddamatoul Khidma ak daayira Rawdu Rayaahiin. Sëriñ Muntaxa sant na leen, gërëm na leen. Léegi lañ fi andi seen i xéewal yi, reer ak la ci war lépp. Sëriñ Muntaxa teg ci bëtam, bég ca lool. Sant ma ne naa ko séddale nañ ko war a joxe, ñu barkeelu ca. Kon bu ma ñëwaatee dama doon barkeelu si ma itam ci barab bi, ci liggéey bi, di leeral wàllu ñi ko yor, ne leen seen ndaw laa ci sëriñ bi, naa leeral sëñ bi doxin bi lépp. Sëñ bi bëggoon na ci, da ciy gën a bëgg, xolam seddoon na ci, xolam dana ci gën a sedd. Kon dañuy ñaan dolli ci rek, Yàlla nañ ko yàgg taxaw, Yàlla nañ ci dajee ngërëmu Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañ ci dajee na ko Sëriñ Tuubaa bëggee ñu defee ko nii. Te nii ñu ko daan dundale itam, dara bañ cee gàllankoor, ñu defee ko nañ ko daan defee, dundale ko nañ ko daan dundale. Ànd ko Rawdu Rayaahiin, sëñ Ahmadou Badawi ñëw ànd ko ak ñoom, waa Moukhaddamatoul Khidma ñëpp, sëñ Afi ma ko jiite ak ñi ma àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi ni toog, ñu ànd ko dañ ko daan defee, dundal ko bër set ne ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, daa ko ne defee, ñu defale ko ni ci barabam bi, ci jumaam ji, ci dëkkam bi. Yàlla na Yàlla nangu lépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Sëriñ Tuubaa gërëm, rafetlu, nangul leen, Yàlla nañ ko yàgg a def. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Delloo kàddu yi cant bu baax, di la delloo kàddu yi ngërëm bu baax, di wax ne li sëñ Abdou Lahad waxoon ci tàmbali bi rek la ñu sant woon ci waxtaan wi lépp, dégg nañ ko ci. Ni ko sëriñ bi waxee rek mooy ni mu demee. Sëriñ Cheikh, li ñu sun borom boole dafa bari lool, muy suñu kilifa ci wet yëpp. Sëriñ bi wëlbatiku boolewaat ñu ak moom ci liggéey bi, waaye moom it nag mu am ci cawarteg boppam lool, am ci yéene boppam lool.
Am ci yitte boppam lool, waaye nag amuk cofeel itam ci nun ñi koy taxawee lool, cofeel goo xam ne sax ñun dañuy toog ba mu yàgg sax mu di ñu jaaxal, ndax yéene jëm am ci ñun ak yitte jëm am ci ñun ak ni asi sore, waaye nim ñu boolee ci boppam ba ñu mel def ñu boppam ba ñu mel ne moroomam, loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Te loolu lépp nag xam nañ li ko waral. Li ko waral mooy cofeelam ci Serigne Touba moo yemut fenn, ba képp kum gis ngay jéem a yëngutu ci liggéeyub sëriñ bi rek dalay sopp ci xolam cofeel goo xam ne dara du ca des. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikhul Khadim ci guddi gu tedd gii, sun borom yàggal la fi lool te may la wér, te yàggal fi nag sunu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci kanamu murit yëpp, te yaakaari murit yëpp, te murit yëpp sopp ko, waaye jullit yëpp sopp ko, ak nekkamit di njariñul jullit ñëpp, di njariñul àdduna bépp, waaye nag gën a doon njariñul réew mi, gën a doon njariñul dëkk bi ak murit gii. Sun borom rus ñu ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy fàttaliku tey jii, ak barkeb Xaadimu Rasul mi ñu koy fàttalikoo ci ëpp ëttam, bàyyil nu ko fi lu yàgg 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 yàgg, mu yàgg noo jiite, nu yàgg ànd ak moom liggéey bi, ngir gëm nañu bu wér ne bu ñu tënkoo ci ginnaawam, topp ci ginnaawam, danañu soññ ci, danañuy soññi waxtu wu nekk ci ak taalibe. Dañuy itam moom taxawul, mi ngi dem. Waxoon na ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, waaye la ko Sëñ Afiya waxoon fii rek, ñun kat amuñuy tànk, mënuñoo dem, waaye nag Mbàkke rek bu ñu fa bàyyi, nu mën a xew rek yóbbaale ñu. Kon nag ginnaaw moom ku dem mu dem, ku demul mu dem, te ñun it fa suñu yéene mu bàyyi ñu fi, dañoo fas yéene mu di ñu yóbbaale. Kon dañuy ñaan rek mu yàgg fi lool, yàgg nu yóbbaale, yóbbaale it ñeneen ñu bare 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 ñoo xam ne ñu war a ñëwaat lañ ci barke Cheikhul Khadim. Kon so sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax. Liñ la waxoon léegi rek, biñ la wooyee di indi xéwal yi, nga ne ah sëñ bi ñëw ko tege, da ngeen di xaar ba sëñ bi ñëwam déet, ñu ne la ñun loolu duñu ci fekk, ndax sëñ bi yow la ñu joxoñoon. Kon buñ la fekkee rek fekk nañ fi sëñ bi. Waaye gis nga tawfeex ja ca def, ja ca suñu borom def, dañoo egsi, sëriñ bi egsi wàcc. Loolu mooy wane rek ne yéene jiñ ci amoon mooy la àgg rek, waaye ñun ràññeet la wuñ sab jataay ak jataayu sëriñ bi, benn rek lañ ko def. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mboolem jullit ñi teew ci bis bi yëpp, di leen gërëm. Kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi ba ci kanam rek, bañ amaat geneen gan goo xam ne moom la ñu war a waxal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.